Ci daara ji, soo bokkee daara ji, ñu ngi dox fi ñu toll nii, ñu ngi toll ci 800 et quelques personnes ci lañ toll. Waaye boo ñëwee ci daara ji, pour nga liggéey ak daara ji, daara ji da lay yebal ci benn bureau. Bureau yi ñu ngi toll 1 ba 26, ñu ngi ci 26 bureau. 26 bureau, bureau bu ne mi ngi composé ci lu toll 30 membres. Léegi yow foofu ci bureau bi nga bokk, moo xam muy bureau 1 wala ba 26, diggante boobu foo ci bokk, sa jëwriñu bureau ca ngay joxe ci wàllu cotisation, maanaam mensualité weeru dee fa ngay joxe 1000 francs. 1000 francs ngay joxe weeru dee. Daara ji nag dañoo am fulla. Fulla ji ñu am mooy dañoo jàpp ni ñun ñooy ndaw yi Serigne Saliou doon wax ni dinaa jël ndaw yi def leen na sëñ bi defoon mag ña. Ñun ñoo tax ñu duppee suñu bopp ndaw yi Serigne Saliou. Léegi yow boo ñëwee ci daara ji, automatiquement soo bokkee dañ lay wax ne la daara ji kët day dox. Dox gi muy dox mooy addiye ji nga xam ne si dañ koy laaj, muy mensualité yi, mooy weeru dee 1000 francs. Dañ naan la ni soo joxewul ñaari weer 1000 francs te justifié woo ko wala joxewoo lu waral ni joxe woo ko, daara ji daf lay génnee ci daara ji. Noonu la daara ji di doxee, boole ko ay règlement intérieur yoo xam ne si daara ji da ci dox saa su ne. Góor ñi ak jigéen ñi dañuy tere jaxasoo ci ñoom saa su ne. Boo gisee saa suñu dajaloo, da nga gis jigéen ñi dañ leen yóbbu à côté, yóbbu góor yàlla yi à côté. Daara ji du nangu mukk ay góor yàlla ak ay jigéen di jaxasoo. Ba ci góor yàlla yi dañ leen di wax ni leen col gi day yiw te day jot, jigéen ñi col gi day yiw, day jot, muur bopp bi. Daara ji noonu lay doxee ci ay règlement intérieur am ci lépp.
Daara ji ndax benn gox la nekk wala boog dafa tasaaroo au niveau national?
Daara ji mën nañ ni sax léegi dafa international, parce que daara ji mi ngi ci gox yu fasantikoo yëpp, mi ngi ci biir réew ak biti réew. Tey boo demee, daara ji am na zone Dakar, daara ji am na zone yu nekk Louga, am na yu nekk Thiès, am na yu nekk biir Touba gi, am na ñoo xam ne si ñu ngi ci biir diaspora bi. Daara ji mën naa ne la pour l'instant dafa international.
Siyaar bi nii ñu fekk leen, waa Touba la wala siyaar général la, maanaam national bi yëpp ñoo ñëw?
Ziar bi général la, maanaam deuxième édition la. Bii mooy deuxième édition annuelle. Ziar bi njëkkoon na am, bii mooy deuxième fois. Daara ji yëpp la concerné, waaye daara ji boo xoolee ñi ci nekk ñëpp sax mënuñoo ñëw, waaye ñenn ci ñoom rek ñoo ñëw. Waaye ñi ñëw it jaxasoo na, waa Thiès, waa Touba, waa Dakar, waa Louga, ñëpp ñëw nañ waaw.
Maanaam siyaar bi da ngeen di siyaar rek daal di dem ñibbi, wala boog dafa amaat yeneen activité yoo xamante ni da ngeen ko amal ginnaaw siyaar bi?
Ziar bi xam nga dafa nekk le 27, waaye suba tamit dafa nekk le 28 décembre, di bis bi nga xamante ne si sunu sang bi mooy Serigne Saliou, bis bi mu ñibbee aljana. Ñu koy def it, ñu boole ko ziar bi di le 27, ñu ñëw di jukkal sunu addiye Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xamante ne si mooy sunu buntu ci Serigne Saliou. Moo xam sunu addiye mu tuut ñu bari, ñu yëkkati ko indil ko sëñ bi. Suba nag incha Allah dañuy dajaloo defaat fa ñu jógee, mooy ca ancien garage Dakar, wetu kër sëñ Modou Kara. Fa la ñu dajawaat suba incha Allah pour def journée xasida ba. Foofu it amaan na programme bu ñu fay tenir suba ba balaa jant bee soo, ñu mën a ànd ñëw ca jumaa ja ci wetu xabru sëñ Saliou bi, tëjee foofu incha Allah.
Ñi ngi jàkkaarloog soxna Mama Mbuub nga xamante ne bi moom mooy jëwriñu soxna yi si biir daara. Kon xam naa bala ñoo sori dañ koy jox mu nuyoo. Soxna Mama, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Auzu billah, bismillah, barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Fatou Kiné, maa ngi lay nuyu, di mu nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di wax ni tey fii ñu ngi amal ci Jannatul Maxwa ziar Serigne Mourtala. Ku ne xam na ni daaw defoon nañ ko, ren ñu defaat ko, kon ren mooy deuxième édition.
Allah soxna Mama, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax si nuyoo bu jot boobu. Soxna Mama, comme ni nga ko gisee, mu mel ni tey moo nekk deuxième édition ziar général auprès de Cheikh Mourtada mu Serigne Saliou fii si Jannatul Mahwa, waa daayira ndawi Serigne Saliou di ko amal. Te bu ñu xoolee, mën nañ ni par rapport daaw ak ren am na évolution, ndax ci xayma mën nañ ni daaw ñi ngi tolloon si à peu près 250 membres, te tey romb nañ ko, ñi ngi si 800 et quelques membres. Soxna, ban yëg-yëg nga si am? Lan nga gis si loolu noonu?
Waaw, sant Yàlla rek, comme que ñun moom suñu liggéey bi nii lañ doon ñaan Yàlla defal ñu ko, te nii la ñu ko defal. Mën nañu am yaakaar ni sëriñ bi nangu na liggéey bi, ndax liggéeyub Sëriñ Saliou bu dee jëm kanam rek mooy sëriñ bi mu ngi koy yëg. Bu ko yëgul woon ba tey fay na. Comme que daaw 250 personnes matuñu ko woon, ren ñu dem ba 800 et quelques personnes. Ku gis soxna yi, gis mbokku góor Yàlla, xam ne ñu ngi liggéey. Yàlla na sëriñ bi gën a nangu te gën ñoo teg ci yoon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yépp, di jiital ci nuyu beeg jaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général kulli murid, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di jaare xalifa généralu Baye Fall yi, di ndokkale ñëpp, di leen ñaanal ci bisu bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Muntaxa woote woon.
Di ñaan saa borom yokk xéwal yi, guddal fan wi, wéral cër gi ci barke borom Touba. Di ziare njabootuk Serigne Saliou gépp. Bu ñu waxee sëñ Seex, daanaka wax nañ ñëpp. Di ziare suñu kilifa gi nekk fii, Serigne Mourtala moom Serigne Saliou, di sunu buntu ci biir kër Serigne Saliou. Di ziare Serigne Bassirou Faye, ndeysaan, di ko ñaanal jàmm moom itam mu bàyyi ko ba Dakar. Naka noonu la ñuy ziare waa daayira ndawi Serigne Saliou yëpp, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew ak ci bitti réew. Di ziare ñi nga xam ne ñoo jóge ci gox yi fasantikoo yi, daanaka 14 région yi, ñi nga xam ne amoon nañ yéene teewe ziar bi, amaat yéene tamit fekke journée xasida bi nga xam ne ñoo ngi ciy fàttaliku suñu jàmbaar ja, ki nga xam ne tey jii nu nu mel moo nu ko def ba tax gënal ñu suñu yaay, gënal ñu suñu baay, muy Serigne Saliou. Nga xam ne danoo gëm ne ñun ñooy ñi nga xam ne ñoom la doon woo ci njaareem, di wax ne ndaw ñiy ñëw taxaw tudd Tasawudu Subaar bu ndawi Serigne Saliou. Di nuyu Cheikh Amadou Muntaxa, Cheikh Amadou Mourtala bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Di wax ne ñëwaat nañ ci ëtt bi, ñëwoon fi heure bii daaw. Di wax ne ki mag ci daara ji ba ki ci gën a nekk ndaw, lii rek lañu am muy yoonu murit, waaye lii rek lañu am ci biir kër Serigne Saliou. Kon Cheikh Amadou Mourtala, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di la ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di am kontante nag ak mbégte ngir ni nga mel ci ñun. Ndax Mbàkke du dara la ñuy ànde lu du Serigne Saliou, waaye gis nañ yëg gi, gis nañ bëgg gi, gis nañ fi ñu dem. Ndax bu la neexoon tey nga ne ñi ay gune lan, waaye Mbàkke saa su ne yaa ngi gëstu fu liggéey bi toll, di waxtaan ak ñun, di ñu gën a soññaat. Te amaana tey mënoon naa bañ a demee noonu, waaye ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di la ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Ndax daanaka lépp lu nu sàkku ci biir kër gi dañ koy am, ba ci jumaa ji saa su ne dañ koy wax ndaw ñi, mooy lii leen desee Serigne Saliou, mooy di toppatoo jumaa ji. Te noo ngi bootu sa ginnaaw, mel ne ki nga xam ne moo jiital ay xaram way bëyam, foo ñu jëmee ñu jëm fa. Ñoo ngi yeesluwaat bu baax a baax Mbàkke, heure bii daaw leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Mourtala, ñoo ngi lay ziar, di am cant, cantu xol, cantu ruu, lépp loo xam ne baaxoo naa sant, ñi ngi koy sant si sa jëmu ji. Di jiite ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu yàgg fi lool te wér. Waaye Serigne Amdi Modou Mbenda Fall moom it yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal sa sang ba Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mi nga xam ne mooy seen kilifa, moom la ñu jël ziar teg ko ci loxoom. Ndax jotaay bi nga fi toogee moom moo la fi teg, kon moo yaa ko fi toogal. Kon moom la ñu jël ziar bi teg ko ci moom, mu wàcc ci njabootu sëriñ bi yëpp rek. Daanaka kàddu yi du bari, ndax ñun mënewuñ wax, dañoo bëgg di saa su ne boo ñu gisee rek ñuy jëf, ndax dañoo bëgg di jëf lu bari, wax lu néew. Foofu lañ teg suñu bët te foofu lañ bëgg, ndax ban fii ñëw néewoon na lool, waaye teewut Mbàkke danga ñoo xajal, dimbali ñu, wàññiwuñ yoon, ndax xamuñu woon yoon wa, dañ doon dem rek, xamuñu fu ñu jaar. Waaye ba ne dox ba dugg sa kër gii, gën nañoo gindeeku, gën nañoo xam kan mooy sëriñ bi, gën nañoo xamit ndakate ndaw lu mu nekk ndaw daw teewut mu tegu ci yoon di jaamu Yàlla comme ni ko sëriñ bi déglee. Loolu la Sëriñ Saliou doon liggéey ci ndaw ña, daa xam ni ñooy dooni mag ëllëg, moo tax muy naan liggéey ci ndaw ñi ndax ñooy dooni mag ëllëg. Kon Mbàkke, ñu ngi lay ñaan ñu bokk ci ndaw ñooñu. Yàlla buñ génn sëriñ bi, suñu liggéey bu mu génn sëriñ bi, na dox ci sëriñ bi, di lu dul sëriñ bi, Yàlla buñ ko gis, Yàlla buñ ko am. Ndaw ñaa ngi nii nag, seen pas-pas du leen lu liggéey sëriñ bi. Kon dañuy ñaanaat ñu jëkku ndigal, ndax bu ne ñaanal ñu ñu jëkku ndigal, lépp ngi ci biir, xéewal ngi ci, gudd fan ngi ci, Am kooma ngi si Mbàkke, ñaanal ñu ñu am xaalis bu baree bare buñ la liggéeyalee. Loolu ndax loolu sax la ñu gën a sàkku, ndax liñ bëgg a liggéey moom moo rëy Mbàkke. Danoo bëgg xaalis bu baree baree bare Mbàkke, xaalis lañ bëgg. Waaw, loolu doo fi nekk naan ay koom ak xéwal, xaalis bii gaa yi jël di ko pasar pasare di ko dugal feneen, ñun moom lañ bëgg di ko liggéeyal sëriñ bi, moom lañ bëgg Mbàkke nga defal ñu ko. Soxna yet ñu si ëpp ay élèves lan, ñii liggéey, ñii daanaka ay élèves lan, te ren ñu si bëri day def bac. Gaa yet góor Yàlla yi ñu si bëri ñoom it téyeegu ci lu dëgër. Dama bëgg ñoom ñi ñëpp kenn ku ne téye si lu dëgër ngir buñ ñëwaati fii Mbàkke, kenn ku ne gaara sa oto bopp, li la bëgg a liggéey ñu liggéey ko. Ñoo ngi santaat bu baax a baax, ñoo ngi santaat bu wér a wér a wér. Jërëjëf Mbàkke.
Cheikh Mouhamadoul Mourtada Ibnu Serigne Saliou, di ko ñaanal Yàlla yéeneem ci lislaam, yéeneem ci taalibe yi, suñu borom may ko ndam ak kattan ba matale lépp ci barke mbootum alxuraan. Mbàkke, bég nañ lool ci taxawaay bi, bég nañ lool ci jàpp gi ak yëg gi, ndax ne ngeen si daaw ni ñu dikkee wóote naag ni ñu ñëw. Waa daayira Tasawudu Sixaar, ndaw yi Sëriñ Saliou, andi nañ fi kaamilub alxuraan boo xam ne ñoo ko bind ci seen loxo, saytu ko, toppatoo ko, ñëw fas yéene ko jàbbal sëriñ bi. Andi nañu fekk luy tolloog 100 saakoy ceeb, boole ko kaamilu alxuraan bi ak lu toll ci ab lim ci ay koppar, fas yéene ko jébbal sëriñ bi. Mbàkke, kaamil bi nag tuutànk yi nga xam ne Yàlla daa dogal ci njiital sëñ Xaadim Kan ñoo ko toppatoo, bindal ko seen bopp, fas yéene koo jébbal sa jëmm ji. Nga ñaanal leen ndaw yi nga xam ne dañoo nekk ci daara ji wattu alxuraan, suñ borom dogal ñu jëkku lépp. Kon sant nañ baax, waaye nag di sàkkuwaat ñaan ci sunu jëwriñ ji nga xam ne mooy sëñ Moussa Mbaye, nga xam ne mën naa ànd ak mbooloo mi tax te doo xam ne moom moo jiite mbooloo mi. Dafa jël lépp rek jébbal ko sëriñ Baara, muy ay tànkam, di ay loxoom, di ay gëtam, nekk jàmbaar, nekk gaynde, te dox rek tax koo jóg. Waaye nag ànd koog sëñ ma xari seen, moom it mu féete fee ci diwaanu Ndakaaru, di fa saytu liggéey bu am solo. Jërë ngeen jëf. Kon dañuy njëkkanteeg waxtu wi bala muy guddi, ñu jox sëriñ bi mu mottali kàddu yi.
Ndénkaane yi nag mooy sëriñ bi ni nga xam ne noonu la ko sunu borom def, mooy la sëriñ Touba nekkoon rek, sëriñ Saaliw nekke ko fi woon radiyallahu taala anhuma, moom mi mu nekk ci jotaay bi, loolee rek lay wéyal. Mi ngi leen di dénk ngeen góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi bu baax a baax, góorgóorlu ci sax ci góorgóorlu ci sàkku xam-xam, góorgóorlu ci lépp lu lislaam digle, ci fonk waajur, fonk doomu aadama, sa digganteeg sa boroom, sa bopp, sa digganteeg say moroom, ñépp kenn ku ci ne li mu yeyoo te lislaam daganal ko sa digganteeg moom, nga taxaw ci sa kéemtu lay kàttan. Ndaxte loolu mooy risaala bi nga xam ne moom la doon ci ay maamam Sëriñ Touba, moom la doon ci Sëriñ Saliou, moom it jotaay boobu rekk la tooge. Kon képp kuy ànd ak moom, loolu da nga koy ràññee, xàmmee ko bu baax a baax. Nii ngeen tudde seen bopp nag ay ndaw, Mu jox leen aw tur wu méngoog loolu. Loolu kon daa mel ni da leen a fekk si foofu ngeen nekkoon. Waaye ndaw nag loolu soññ la, ndax Sëriñ Tuubaa dey bi mu jubloo ci ndaw ñi da leen a bindal ay téere. Boo gëstoo kàggoom yi da nga fa fekk Jasbatu Sixaar, fekk fa Tazawudu Sixaar, fekk fa Tazawudu Shubbaan. Lenn lu ci ne ndaw ñi ak waxambaane yi lay waxal, ndax buntu kàttan lañ, te ku am kàttan mooy jaamu Yàlla dëgg-dëgg. Bu ngeen delloo ci tomb yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko daan def di ci jàngale ci Njaaréem, da nga ci fekk tomb bu am solo boo xam day wax ci ndaw. Nee nañ sëriñ bi mas naa tomb ñetti tomb, ne leen ñetti tomb yi day li ma ci jublu mooy Yàlla daa bëgg ñetti mbir. Daa di tombaat ñetti tomb, ne leen li muy bëgg-bëgg ñett yi sax dafa am ñett yu mu gën a bëgg, muy juróom benn. Mu ne leen Yàlla it ku bañ ñett la, waaye li muy bañ bañ ñett dafa am ñett yu mu gën a bañ, muy 12 tomb. Bi mu leen koy firil ne leen Yàlla ku bëgg ku koy jaamu la, Yàlla ku bëgg ku tabe la, Yàlla ku bëgg ku woyof la. Li muy bëgg-bëgg ñett yooyu nag, ndaw lu koy jaamu la gën a bëgg, ndax ndaw dafa nekk ci buntu àdduna, ci buntu doole, yaramam wuuteeg yaramu mag lool, boppam wuuteeg boppu mag lool, yëg-yëgam wuuteeg yëg-yëgu mag. Kon bu fi nee ñukk loolu dëgmal Yàlla sunu boroom, kooku Yàlla lu rëy la fi sunu boroom. Kon loolu dañ koy nemmeeku ci seen jotaay bi. Noonu Yàlla li muy bëgg-bëgg ku tabe, ku am tuut nangu koo bokk la Yàlla gën a bëgg. Te feeñ na ci seeni wax ne yu ndaw ndawaan yi ngeen di dajale, ci ngeen toppatoo li ngeen di def, ci ngeen di toppatoo àddiya yi, loolu sunu boroom mën na cee rof barke, ndax da koo gën a bëgg. Li muy bëgg bëgg ku woyof, ku Yàlla yëkkati nga woyofal sa bopp yem ak nit ñi la Yàlla gën a bëgg. Loolu lépp da nga koy nemmi ko ci jotaay bi. Loolu juróom benn mbir la. Xaaj bi ci des mooy safaan yi, mooy li ci aju ci ñun, mooy ndaw luy jaamu Yàlla, ne Yàlla safaanam mooy mag muy moy la Yàlla gën a bañ, ndax mag kat dañ koy wax ci wolof ne ku jege Yàlla la, kon séentuwuñ ci moom loolu. Waaye li am solo te ñu soxla ko ci jotaay mooy ndaw luy jaamu Yàlla, te yéen ci loolu ngeen ne. Kon na ngeen gën a góorgóorlu ci buntu boobu, dellu ci téere yooyu nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko defoon yóbbal ngir ndaw ñi, ngeen dellu fa mu nekk seeni ngànnaay. Bu ngeen delloo ci Tazawudu Sixaar dëppook seen tur wi, Sëñ Tuubaa gis nga lam ko tàmbalee. Yéen ndaw ñi, bu leen yittewoo ndere ak njub rek, na ngeen yittewoo xam-xam, na ngeen yittewoo wattu xam-xam, na ngeen yittewoo jàng, na ngeen wormaalante ci seen biir. Lépp lu lislaam digle rek mi ngi ci biir jàng ak xam-xam, ndax nit bu bëggee xam, bëgg lu baax te nangu koo gëstu tam du mën a yegg fa mu jëm, ndaxte day tañax tañaxi te du xam fu mu jëm lu mu ko bëgg-bëgg. Looloo tax ñu farataal jàng ci biir diine. Kon jàng moomu na ngeen ko boole ci seeni yitte, ndax moo leen di dimbali seen digganteeg Yàlla, moo leen dimbali seen digganteeg Serigne Touba ci ak taalube. Li ci topp nag mooy ngeen gën a góorgóorlu ci ndigal yi tam. Ndigal yi nag moom mooy cosaanu yoonu murit. Sëriñ bi wax na ko ne lépp looy def te tegoo ko ci ndigal sax daa mel ni barke bi day rocc ko, ndax sa yëfi bopp lay doon. Loolu nag li muy wund mooy kon soo àndee kilifa da ngay dàkk ak bëggam, di dàkk ay ndigalam. Fépp fu mu joxoñ rek foofa la, fépp fu mu tere rek ñu bàyyi loola. Ndax moom day ni ngeen ko doxalee seen diggante ak seen boroom, moom de du leen jay benn yoon, du leen wax mukk lu ànd ak bakkan mbaa àdduna mbaa bànneex. Fu mu leen jubale rek bu ngeen ko toppee di ngeen gis buntu, ndax foofa Yàlla dana ko gërëm, yonent bi dana ko gërëm, Sëriñ Tuubaa dana ko gërëm, te loolu la doomu aadama yi soxla, muy ngërëm. Kon na ngeen gën a góorgóorlu, dala seen xel ci kii leen Yàlla booleel. Bu fekkoon kuy làmbatu day buy làmb ba daj ko, dañ naan ko mën ngaa dëpp. Arab yi dañuy wax ne kullu saydi fii jawfil fara, booy rëbbu dara ba ta am loo taseel ci loolu tudd fara, mën ngaa dëpp te ndax li nga soxla ma nga fa. Kon fii ngeen ñëw, bu doon da ngeen di làmb tam daj ngeen ko. Yàlla na Yàlla sunu borom gën koo barkeel. Li ngeen fi séentu lépp ngeen gis ko seen digganteeg seen borom ak Serigne Touba. Sëriñ bi tam mi ngi leen di sant seen taxawaay, ndax jumaay ji kat li ngeen di def lépp am na solo, waaye tawfiixi Serigne Touba Serigne Saliou moo ci dugg, ndax dafa seen ñëw fi dafa méngoog bi muy doog a noppi rek. Mu mel ni loolu seen tawfiix la. Tawfiix gi mooy yitte yi ngeen ciy def di ko toppatoo nii mu mel, sëriñ bi mi ngi koy gën a feddali seen digganteeg moom ak jumaay ji. Kon kooku daa bokk ci seeni sas, Ak seen liggéey bu wér boo xam ne dañ leen koo digal. Kon na ngeen ci taxaw, gën koo càmbar, gën koo defar nu mu gën a jàppandee. Lii nga xam ne nag mooy daara yi moom, bu soobee Yàlla, sëriñ bi teg na ay kuréel yoo xam ne mboolem fu daara nekk danañ fa yegg. Ku mel ni man mii, sëriñ bi dana ma fa yebal, ak ku mel ni sëñ Maam Cheikh Fall, danañ fa ñëw, danañ nemmiku daara yi, danañ toppatoo doxalin yi ba méngoo ak doxalinu kër gi, bu soobee Yàlla. Kon noddu gee tax ñu tax.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar buñ mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.